Ko xoor benn fan ci rajab mel na ni ko xoor 40 at. Benn fan mel ni ko xoor 40 at. Te yaaba ji bëri na di. Wa anhu aydan inna fil jannati nahran yuqaalu lahu rajab. Ne jëlee nañ ci sallallahu alayhi wa sallam wax ne àjjana de am na yol moo xam ne rajab lañ koy wax. Maa woo asadu bayaadan minal laban, ndox ma moo gën a weex soow, wa abradu minal salji, moo gën a sedd galaas, wa ala minal asal, moo dàq lemi nag. Man saama yawman min rajab saqaahu laahu min zaalika nahar, ku ci woor benn fan daal ci weer wi, Yàlla na ko nandal ci yol moomale benn fan. Waaye nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna sahra rajab sahrun azim, man saama minhu yawman kataba laahu lahu sawma 3000 sana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne weeru rajab weer la wu màgg, ku ci xoor benn fan Yàlla dina ko bindal tiyaabo yi ku xoor 3000 at. Benn fan des na de, ku góorgóorlu man ko xoor de, des na de benn fan bi. Du tey 26 la. Waaw, alors di juróom-ñaar, juróom-ñett, juróom-ñeent, yooyu ñetti fan moom wóor na. Fexe ba am ci benn kat, wax dëgg Yàlla, tiyaab yi ñuy wax te lépp lu ñu wax ne yéen sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Ñi ko bind yaakaar naa ne neenal seen jamaano de dara jarul leen ko woon. Neenal seen jamaano da bind loo xam ne li yéen sallallahu alayhi wasallam waxu ko, dañu ko ci xaskan ak la nekk ci ay tëkku. Defuñ ko woon de. Xanaa loolu barkeel nañ ko ci weeru rajab. Ba tey ba ñu jëm ci njàngam alxuraan moo xam ne moo doon li ñu doon dajee tey, ñu wax ci tuuti moom itam. Sikru sey min fadaa'ili tilaawa. Ñu ngi tudd fii tuuti ci ay ngëneeli jàng alxuraan. Duñu doon waat di ngëneel jàng alxuraan. Qaala ba'dul ulamaa'i: qiraatul qur'aani karaamatun akrama Allahu taala biha albasar. Ne jàng alxuraan teraanga la boo xam ne Yàlla daf ko teralee doom aadama. Doom aadama. Wa qad warada anna al-malaa'ikata lam yu'taw saalik. Malaayka yi Yàlla joxul leen teraanga boobu jàng alxuraan. Doomu aadama la ko Yàlla joxale. Wa anna harisatun li saalika ala ismaa'ihi min al ins. Malaaka naa Yàlla joxul ko karaama boobu, ba tax na ñoom nag ñu xiir ci déglu doomu aadama buy jàng alxuraan. Buñ dégg doomu aadama buy jàng alxuraan daal, ñu koy déglu bu baax a baax, ñoom malaayka yi. Xéwal gu màgg nga goo xam ne mën nañu ko fay, mën nañoo fay joxe cant ga. Wa anna harisatun li saalika ala ismaa'ihi min al insi. Dégg nga wax bu baax de, waaw. Si xéwal Yàlla yi la bokk yu màgg yi, mën a jàng alxuraan. Waaye fekk na li lu ko yomb moom du ko teg fenn rek, waaye li njàngam alxuraan làmboo de. Limaamu Nawawi rahimahullahu taala ne na waxtu yoo xam ne dañ leen tànn ngir jàng alxuraan ay waxtu la. Bu ca gën nag mooy boo xam ne nit ki day julli da jàng alxuraan, julli alxuraan. Wa axraja Bayhaqi fi siir an Kaab radiyallahu anhu qaal: ixtaara Allaahu min albaladi fa ahabbul buldaani ilallaahi albaladul haraam. Réew yi Yàlla tànn na ci réew yi, bu gën ci réew yi mooy réew yi Màkka ak Madina, Hijaas daal. Yàlla tànn na ci jamaano yi, mboolem jamaano yi nag yu gën a sopp fa Yàlla al ashurul hurum, diggi Tabaski, Tamxarit, Rajab yi ñuy génne léegi doon wax.
Soo xahdatin soo hijjatin muharramu wa rajabul fard soorun xurumu. Waaw, ne weer wi ni ñooy gën a tedd ci weer yi, waaye rek bu ci gën a tedd mënuñoo wax ci léegi. Ne al ashhurul hurum ñoo gën a tedd ci weer yi, wa ahabbul ashhuri nag ilallahi taala sul hijjati, tabaski moo ci gën a sopp. Wa ahabbu sul hijjati ilallahi taala al ashrul awal, al ashrul awal minhu, fukk ju njëkk yi moo ci gën a tedd ci weer wa fa Yàlla. Waxtaara laa minal ayyaam, fan yi Yàlla tànn na ci, fa ahabbul ayyaam ilallahi taala yawmul jumaa. Yàlla tànn na ci fan yi bana gën a sopp ci Yàlla ci fan yi nag mooy yawmul jumaa, bisi àjjuma mooy bi ci gën a sopp fa Yàlla. Wa ahabbu layaali ilallahi taala laylatul qadri, guddi yi Yàlla tànn bi ci gën a sopp fa Yàlla mooy laylatul qadar. Waxtaara laa min saa'aati leyli wa naar, fa ahabbu saa'aati ilallahi taala saa'aatu salawaatil maktubaat. Waxtu yi it, waxtu yu guddi yu bëccëg yi Yàlla tànn na ci de. Waxtu yi ci gën a sopp na fa Yàlla mooy waxtu julli yi juróom. Waxtaara laa taala minal kalaam, wax, am na wax yoo xam ne moom la ci Yàlla tànn. Fa ahabbul kalaam ilallah taala laa ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah, ban mooy wal baaqiyaat, al baaqiyaatu saalihaat la Yàlla gën a sopp ci wax yi, mooy loolu. Wa afdalul awqaati ba'da salaati, bu fekkee ne léegi gannaaw waxtu yi, gannaaw julli wéy na, kon waxtu yi fu ci Yàlla gën a tànn ñu ca jàng alxuraan, mu ne guddi. Jàng alxuraan guddi moo ëpp tiyaaba jàng ko guddi, jàng ko bëccëg. Li qawli taala: min ahlil kitaabi ummatun xaa'imatun yatluuna aayaati llaahi aanaa al-layli wa hum yasjuduun. Yàlla moo wax loolu, ne nekk na ci ahlul kitaab aw xeet woo xam ne day ñoom dañuy jàng alxuraan ji guddi. Li anna layla ajma'u lil qalbi, bëccëg la, guddi la gën a, guddi la teewlu gën a yomb ci bëccëg. Xarakaat yi nekk ci bëccëg ñëw ci guddi. Moo ne li anna layla ajma'u lil qalbi wa ab'adu ani sawaaxil, te ba tey soxla yi foofu lañ gën a sore nag. Wa amanu mina riyaa, te moo gën a mucc ci njistal, jëfi guddi moo gën a mucc ci njistal. Yaa ngaa def la ngaa def ci seen ne kenn gisul la, Yàlla rek. Qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam: uridat alayya sunubu ummati. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne war nañ ko bàkkaati xeetam bi. Waaye falam ara a'zama zamban min rajulin utiya ayatan ay hafisaha fa nasiyaha. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne war nañ ko bàkkaati xeetam bi, waaye gisul bàkkaat bu gën a mokk, bàkkaat bu gën a màgg, waa ju xam ne Yàlla xamal na ko ab aaya, mu sàggane aaya bi ba fàtte ko, fa nasiyaha. Moo xam nag daf ko daan tiim da jàng te mokkalut ko, wala daf ko mokkaloon mënatut koo tiim jàng, ba bu ko tiimee dootu ko mën a jàng foofu. Kii nag mu ngi leeral loolu, mu ne summa nisyaanu inda ulamaa'inaa, fàtte fa suñ borom xam-xam ya, mahmulun ala ahadin lam yaqdir ala qiraatiha, ne daal ñu ngi koy ci ko xam ne mënoon naay tiim aaya bi jàng ko, léegi mënatu ko, bu ko tiimee du ko xam, ne loolu lañ wax. Lam yaqdir ala qiraatiha bin nasari, bu ko tiimee da koy xool yi du tax mën ko jàng, te xamoon na ko démboon, sàggane na ko nag ba léegi jóg na ci moom. Sawaa'un kaana haafisan am laa, mooy leen wax ne mokkaloon na ko wala mokkalu ko woon, lu ci mënta xew daal xamoon na ko démboon daal, mënoon na ko tiim jàng wala mokkaloon na ko, yooyu yëpp nag dàqu na fi mu nekk. Ne loolu mooy fàtte. Wallahu alam. Mais loolu nag ñu ngi ko jàppee ci aaya ba, mooy ne wa zaalika maaxuusun min qawlihi taala: atatka aayatunaa fa nasiitahaa wa kazaalika al-yawma tunsaa. Waaw, ba tey loolu itam barkeel nañ ko ci waxi alxuraan, ci njàngam alxuraan bi. Yaakaar naa doy na, ndax wax nañ ci ay yooni yoon. Al-afu anin naas, ñu wax ci tuuti boog, mu itam jéggale, jéggal nit ñi, ñu def la loo naqari nga jéggal leen. Alkalaamu fil afwi, Nee na ba maa yataakkadu fi haqqi naasi kullihim laa siyama al ixwaan al afu. Bokk na ci loo xam ne lu fadale ci nit ñi ñëpp ñëpp ñëpp, rawatina nag bokkee. Bokk na ci li gën a fade ci ñoom jéggale, nangoo jéggal sa mbokk njuumte bu ko dal ci sa kaw, bu mu dalee ci sa kaw. Qaala taala: wal kaasimiina al ghayza wal aafiina ani nnaas wallaahu yuhibbul muhsiniin. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam fi hadis, yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne wal afu laa yaziidul abda illaa ihsan, ne njéggale du dolli bi jaam lu du tedd nga, ak tedd nga rek la ko dolli de. Boo nag fan foo yasakumullah, na ngeen di jéggale, Yàlla teral leen. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: yunaadi munaadin yawmal qiyaamati li yaqul man ajruhu ala Allah falyadxulil janna. Ni yéen sallallahu alayhi wa sallam ne bu bis pencee de aji xoote dana xoote ne ko xam ne tiyaaboom Yàllaa ko warlu na dugg àjjana. Xiila maahum? Xaala waxut man hum de, maahum alaafoona anin naas, ñuy jéggal nit ñi, ñoom la ñoo naan doo leen dugg àjjana. Xam ne bu leen defee lu leen neex, ñu lu leen neexut ñu fàtte fàttelu ko ba nangu jéggale. Mu ne ba yurwaa anna Firawna qaala li Iblis: hal alaa wajhil ardi axbasu minni wa minka? Qaala naam. Mais wax na ne Firawna dafa waxoon Iblis ne ko: ndax kaw suuf ku ma gën a bon gën laa bon? Iblis ne ko nag waaw. Dégg ngeen wax de, yéen dégg yaa ngeen. Iblis moo waxoon, maam Firawna moo waxoon Iblis na ko: ndax kaw suuf ku ma gën a bon gën laa bon a ngi ci? Ne Iblis na ko.